Firndeel na ne suñ am na pour ñun yitte bu mag pour ñu xeex li nga xam ne moo tax tey ñu toog fii pour waxtaan, mooy xeex trafic bant bi ci diggante Gambie ak Sénégal. Parce que lu ñu wóor la ne ñii di da nekk ci trafic boobu, bu ñu leen dooleelee, mooy naka lañ leen di dooleel, mooy ñu bàyyi leen ñu continuer trafic bi. Bés bu ñu amee doole, dañuy xeex nguur bi. Te bu dul xeex nguur bi sax, du problème mu kaaraange bu nga xam ne moom lay indi, waaye ñun responsabilité la àq lañ am ak génération yi ñëw après ñun. Parce que njiit na njiite, lu si gën a am solo mooy lan ngay bàyyi, ñu ne lan nga fi bàyyi woon, lan nga fi liggéeyoon sa jamono bu nga nekkee si nguur. Te foog naa ne am na solo trop ñu xeex pour fexe ñeneen ñiy ñëw après ñun, parce que ñun dañu hérité dara. Ñun tam bu ñuy dem, nañ bàyyil ñoo xam ne ñuy ñëw suba, ñu fekk loo xam ne def nañ fi liggéey bu baax. Te xam nañ ne ni ñuy dogee àll bi, ni ñuy dogee guy yi, dina am impact bu bon ci génération future yi. Ñëpp gis nañ désert bi ni muy duggee tey, ñëpp xam nañ ne changement climatique réalité la. Donc ñun suñ ñu ngi jël fii engagement bi daal, comme ni ko ñaari chef d'État yu waxee, naka la ni ñu ko tëralee pour ñu xool naka la ñuy xeexee loolu. Moo tax tey ñu toog ñu waxtaan. Xam naa ne buñ paree ci travaux yi, di ngeen gis conclusion yi. Ci gàttal daal, noonu laa ko mën a tënkee.
Suñu jataayu tey, jataay bu am solo la, bu amal solo Gambie bu baax. Moom wax na ko, réew bu jóg ne ñett ñeent ministre am ba ay personnalité yu bari wër leen, ñu jóg. Loolu ñooñu li leen yëkkati lu leen soxal la. Ñu nit Sénégal daanaka noonu. Sama naataango ministre de l'environnement Abdou Karim Sall mu ngi fi toog. Sama beneen naataango Antoine Félix Diome waroon na fi toog, mais ku ne xam na fu mu toll tey ak état d'urgence bi ak problème sécurité bi Sénégal am ndax pandémie bi. Yónnee na fi secrétaire général am, numéro 2 ministère am. Ministre des forces armées tam daanaka noonu, moom it dafa tukki, nekkul Sénégal, yónnee na fi numéro 2 ministère am. Donc wane na ni mbir mi soxalee Gambie, noonu la soxalee Sénégal, ndaxte problème bi du gouvernement Gambie wala gouvernement Sénégal. Problème bi mooy suñu réew yi, suñu askan ak seeni ëllëg. Ku xamul garab nu mu day ci biir àddina, wala ku xamul garab nu mu day ci biir dëkk, da ngay dem fu garab amul. Boo demee fu garab amul wala nga dëkk fa rek, man mi dëkk Podor mun naa ko wax, ngeen xam ko. Kon di ngeen xam garab naka la toll ci tolluwaayu nit, ci dundinu nit ak ci askan bi. Moo tax bu ñu seetaanee ba loolu ñu desee ci ay garab, loolu ñu desee ci àll, mooy ñun ci suñu côté sud ak ñoom waa Gambie, bu ñu sàgganee xool ba loolu dem, te dara du ko waral lu dul ay nit taxaw rek ne ñoom seen koom-koom, seen am-am ak seen alal fa lay jógee. Ah, bu ñu sàgganee kon lu rëy rëy dinañu dal. Loolu moo tax suñu ñaari njiitu réew yi, président Macky Sall ak président Adama Barrow, ne lépp loo xam ne da ngeen ko taxawoon am si jumtuwaay pour mën a xeex loolu, ñun xeeb nañ ko, na ngeen ko dolli. Soo gisee daggum garab muy dem ba ay président di ko waxtaanee, dafa fekk mbir mi jéggi na dayo. Du benn garab rek. Keroog maa ngi lire rapport bi may ambassadeur Sène mi toog di ñu toogal fële ci Gambie di ma yónnee bés bu nekk. Ci rapport yu may yónnee, li ci gën bëree ay mbirum coupe du bois la may wax, dagg garab la may wax. Mais boo toogee lire ay 1900 troncs, mooy 2000 yuñ dagg, bu ci nekk boo jëlee diamètre am ñu ne nii la toll, bu ci nekk buñ ko daggee war koo jëmbataat mu sax, 40 ans lay doon. Kenn du ko fekkee ak lu ñuy bëgg a dund yépp, kenn du ko fekkee. Waaw, loolu ku ko yàq, pour man criminel nga. Foofu rek lañ la war a àtte, parce que toll nañu foo xam ni rey garab presque dina méngoo ak rey nit. Du ñu yem, mais dina méngoo, parce que boo reyee garab, nit ñi ngay sonnal, ñoom ngay toroxal. Looloo tax nag ñaari njiitu réew yi ne loo leen mën a def pour di ko xeex, ñun xeeb nañ ko, dolli leen. Te soo leen gisee ñun ñaari ministre affaires étrangères yi ñu nekk ci kanam, dafa fekk réew ak réew bu ñuy waxtaan rek, affaires étrangères ay taxaw. Mais mbir mi ñu mu gën a soxal Mooy intérieur, mooy forces armées, mooy justice, balaa sax environnement. Parce que ñi koy def ñoo ñu ëpp doole. Ku ko xamuloon na nga ko xam. Jumtuwaay yi ñu yor, matériel bu ñu yor, moyen bi ñu yor, ñun réew yi presque amuñu loolu. Loolu tax nag ànd bi, jàppante bi pour mën a jàmmarloo ak ñooñu nga xam ni c'est des délinquants internationaux. Ñoom ñooy ñu di def trafic. Wande aussi waxtaan wax dëgg ci la, trafiquants internationaux yi buñ mënee ba dugg ba sax, dafa fekk dafa am ci ñun ñoo xam ne dañ leen di jàppale. Ñooñu dañ leen a war a xeex. Loolooy indi ministère intérieur di dugg. Pour loolu, renseignement yuñ si mën a am rek, ñu mën ko am lu teel. Suñu force de défense et de sécurité yi taxaw, buñ leen jàppee yóbbu leen justice, justice teg leen li nga xam ni moom la ñu yellool pour ñu mën leen sanctionner. Donc lii tax suñu waxtaanu tey bi mu nekk waxtaan bu am solo. Président yi, bu ñu amee xalaat bu rafet boobu ne ñun nañ ko doxal, xalaatuñu seen bopp. Ñun dañu ne bu ñu xalaat suñu bopp, nañ xalaat suñu ëllëg, suñu doom yeeg suñu sët yi, lan lan leen di wàccal bu ñuy dem. C'est aujourd'hui ça l'enjeu du problème. Bu doon ñun rek ñu dëkk nekk ak garab yi ba dem, mais bu fekkee garab bi bu demee 40 ans la, dootul ñun, ñoom la. Waaw, responsabilité njiit nag mooy di seet tey, mais di jublu ci ëllëg. Loolu tax waxtaan bi am solo. Ñu yaakaar ni nag yéen ñi nekk yore moyen de communication yi, da ngeen ci am wàll bu rëy. Daanaka wàll bu ci gën a rëy yéen la. Tey bu ñu génnee tey ngeen ne Sénégal ak Gambie taxaw nañu temm, dañu xeex ak trafiquants yi, dañ leen dóor daan yu metti, nañ am ay jumtukaay yoo xam ni boo nekkoon ci pax sax ñu génne la, dem fekk la ba foofu génnewaat la. Boo leen ko waxee ñoom ñu taxaw. Boo leen ko waxee rek dafa mel ni yéen force de défense et de sécurité, yéen a ko njëkk a liggéey. Donc communication bi am na ci solo. Ngeen ñaan loolu tam ngeen dimbali ñu wan ci anam boobu, yóbbu message bi fu sore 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 ak fu gën a kawe kawe, ndax ñoom buñ si jotee defe naa dinañ mën a xam ni li woon wonni na.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.